Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk Oustaz TV, mu ngi noonu. Tant yaa ngi nii, fii la waa Muntazam nekkoon. Dañ leen di wan rek tant yi ak ni mu bindoo. Gis ngeen fële jigéen ñi, benn baas rek la ñuy wàccee mu dox seen diggante góor ñi. Matelas yi ngeen di dégg fii ci mun na, lii mooy matelas yi. Kenn ku nekk lii mooy sa matelas. Léegi nag am na ak yokkute, ndax gis ngeen am na clim, tabaarakallaahu, te bu njëkk ba ay ventilo rek moo doon am. Yëpp ay yokkute la yoo xam ne ci liggéey yi nga xam ne amalaat nañ ko fi, tabaarakallaahu, la bokk. Leneen it mooy yaxantu bi. Gis ngeen sénégalais yi nii fii ñu nekk ci buntu tànt yi, fi la ñuy yaxantoo lu bari tamit. Lu ujaaj yi jënd ci ay sërica, fii lañ koy jëlee. Pour dool leen a wan rek, rawatina ñi nga xam ne mosuñ fee ñëw te bëgg a ñëw. Gis ngeen fii lañ def numéro 30, numéro 30. Fii sénégalais yi ñoo fii dal. Numéro 29, numéro 30, 31 jàpp kaw, fii yëpp dañ ko jagleel sénégalais yi. Ñu ci baree bari fii lañ dal, bu weesoo ñi nga xam ne ñoo dal ci tente A yi nga xam ne ci VIP lañ bokk. Ñu ngi def 30 seen yi. Ñaareel lu mel nii doo ko gisaat, benn yoon la biir mun na gi yëpp. Léegi ki nga xam ne bëgg na jël ay repère, boo génnee réer, amoo kenn ku la guidé, nga mën a liir, da ngay laajte rek tente 30 C. Buñ la fi indee rek gindeeku nga. Gis ngeen ne la ci entrée bi, boo duggee ci sa càmmooñ bi rek, fala li nga xam ne mooy waañ wi, foofu la nekk. Fi la ñuy toggee togg yi. Ren nag gis naa ne sénégalais yi, ñu góor ak ñu jigéen, bokkoon nañ ci ñi nga xam ne ñoo doon togg. Loolu ñàkkul bokk na ci li jur yenn coow déggu leen ko ci wàllu togg yi, ndax tabaarakallaahu caameen yi, wax dëgg fa Yàlla, def nañu yitte toggal caameen yeeg saween yeeg njaayeen yi togg yoo xam ne yoo ama am solo la, tabaarakallaahu. Fële ca kanam am na poste de santé ngir ñi nga xam ne ñoo tawat. Gis ngeen bus bi, 31 lañ ci def, 31. Bus yi niñ ko organisé, ñooy jël si bus bu nekk day gaare ci buntu numéro tente yi nga xam ne moom la ñu def. Gis nga bii 31 la, léegi laa gis 49 romb na, léegi laa gis tamit 50 bi romb na. Noonu la bis yi di toftalante. Fi mu toll nii ñëpp ñi ngi génn di xaar seen bis ngir war a dem. Lenn laa leen fàtte woon a wante génn naa ba ci biti, mooy toilette yi ngeen gis ni mu bindoo. Loolu lu mat a xam la, lu mat a tamit bàyyi xel la ku fi ñëw. Toilette yi ni mu bindoo rang la, amul ñëw fekk kenn du fa nekk, lu dul na yenn heure yaa ko taamu, comme heure boo xam ne du heure julli, du heure yeewu fajar. Ñi nga xam ne dañuy bëgg a sangu wala ñu bëgg a waaj, heure yooyu noonu danañ fekk toilette yi du am nit. Waaye yenn heure yi, muy waxtu fajar wala waxtu julli, da ngay fekk mbooloo mu baree baree bari, ñoom ngay gis ne ñoo fa nekk. Loolu tamit ku nekk na ci bàyyi xel, ndax léeg-léeg ñenn ñi nekk ci biir ba gàddul àq ñenn ñi, te li ko indi mooy texit rek sant ci am, mooy heure boo xam ne ñëpp a ngi soxla toilette yi, nga dugg bëgg a sangu, te am na heure yoo xam ne nii dina libre pour nit ki mën a sangu. Mën naa bàyyi ba heure yooyu noonu léegi ki bëgg a sangu mu sangu, te heure yooyu nga xam ne la ko ñëpp soxla, nga génn rek def waajaay bu ndaw dem jàpp, tabaarakallaahu, may ñeneen tamit ñi bëgg a waaj ñu mën a waaj. Loolu ci biir mun na léeg-léeg yenn yi nga xam ne ñu bari danañ ko fi jànkonteel, tabaarakallaahu, ci lay bokk. Aywa, lii lañ leen di wane benn benn, ngeen gis ni mbir yi tëddee, tabaarakallaahu, ci mun na ak li nga xam ne nii moom moo fi nekk. Ñu wanaan leen waañ wi ngeen gis ko. Gis ngeen noonu waañ waa ngi noonu. Fii la ñuy defee yëfu caamee ni, tabaarakallaahu. Bi ñuy soog di ñëw yees, gis ngeen ay nit ñu xonq fi nekk, mais bi ñuy soog di ñëw yees, ay nit ñu ñuul muy sénégalais, jëloon nañ leen ak sénégalais ñu nekkoon fi di togg. Fii la togg yi di bàyyeekoo ngir dem ci xujaaj yi. Gis ngeen fii ci kanam la ak ci ginnaaw, nii la bindoo, foo xam ne ay téeméeri téeméeri nit ñoo fay nekk. Gis ngeen ni bu fekkee toilette ni nii la bindoo, kon rang dana bari, mën naa ne sax ay junniy junni. Ngeen xamee ko noonu pour ñi nga xam ne ñooy waaj pour ñëw fi.